Bile mouvement politique di OSIS te ki ko jiite di le ministre et conseiller spécial du président de la République di monsieur Omar Sow, mi ngi wéy di gën a dëgëral taxawaayam fili ci département de Kër Massar, rawatina fili ci Yëmbal. OSIS di Omar Sow Yeumbeul Sud xëyoon dem fële ca permanence bu APR, ànd ak ay militants ak i sympathisants ngir jébbal ay lot de parrainage yi nga ñoo xam ne nii collecté woon nañ ko ngir jox ko ki nga xam ne mooy seen candidat di monsieur Amadou Ba ñeel élection présidentielle 2024 yi ñu dëgmal. Waaye bile cérémonie mu jël antu ginnaaw bi ñu nemmee ko ay xat-xat wala ay jàppante fii ci biir permanence bu APR.